Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum rahmatullah wa taala wa barakaatuhu. Abdoulaye Diobal Diop nekk ci xarale gi, fu malee ci waxukaay bi. Ñu daje fii ci studio production Oussama Lamine Donde bu ne kiis ñu tàqari. Jaa ngeen jëf nag mbokk yi, jalgati xibaar na mu demoon rek la ko doon doole rek, dolliwaat ko ca noonu, daal di koy picix picixi noonee lay demee waat, daal di delloo buum ca mboy boy ga. Li ñu koy njëkkee, ganu kër gi lay doon Dakar en Sénégalogie, comme daab jàkkaarloom ak tonton Ada, ganu kër gi.
Ndakaar en Sénégalogie, ñu ngi leen nuyu.
Tonton Ada, je me remercie.
Voilà, Ndakaaru li wolof di wax rek, buñ dindee lii dañuy teg lii. Waaw, aéroport Léopold Sédar Xew mi nan la nar a def ak moom, donte dañu nar a riir dem foofee ca Diass.
Xam nga tonton Ada, xam nga en général loo gis rek business mu ngi ci biir. Aéroport la de Léopold Sédar Xew yi, y a un truc dans la truculisation. Ce truculisation mooy que ni y a de l'argent derrière, hein. Y a de l'argent derrière. Et cet argent derrière mooy que ni benn dinañ ko def leneen, genre cité des affaires, comme ni ko maître Wade waxee woon. Ñoom dañ koy jéem a changer def ko leneen. Beneen bi mooy que ni yokku dépense su Sénégalais yi, au lieu que ñu wàññi dépense su Sénégalais yi, yokku dépense su Sénégalais yi. Parce que ku doon tukki Léopold Sédar Xew yi doon dépenser 5000 francs pour ñibbi sa kër, bu fekkee ne AIBD la, tu vas dépenser 50 000, hein. 50 000. Donc c'est tout juste que un truc de trucologie dans la trucalisation de la truquée.
Waaw, xam nga tam aussi, est-ce que waroon ko woon a mën a def maanaam comme genre bayalu Xujja Badiane, ñaar ñu am règlement de compte dem régler ji ko foofu, maanaam xeex bayalu fayet quoi.
Non, règlement de compte am na fa, mais règlement de compte boo xamante ni xaalis lay dugg seen biir. Voilà, business la, ah, business la. C'est pas parce que on veut changer de l'aéroport et quelque chose comme ça, c'est du business. Am na business bu ñu teg ci biir. Après ils vont enrichir des gens, dañuy jël ay nit yu baadool yu amul dara, yu tekkiwul dara, nekk ay politiciens. Après ñu defal leen alal, ñu am xaalis seen biir poche.
D'accord, voilà, kon nga teg foofu sa baaraam, nu jox la dig daje ci yeneen toftale xibaar ay ca bon.
Jërëjëf nag tonton Ada ak sa gan googu, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal bëccëgu jàmm. Xanaa rek nag wëlbatiku ñëw ci ki nga xamante ni moo ñuy nafal kër yëglekaay yi di sunu mama yaay kenn Jàllo Jéeri ajaratu, voilà.
Salamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Kan Diallo Jeeri, min Médine, min Arafat, min Munna, min Musdalifa. Ñëw leen ziar, ñëw leen, kaala gaa ngi fi. Mi juuri ma on, yo Allah renon njaaxum yéene kaay. Ah, ndeysaan, waaw, rassemblement lay lay la la xalifiste yi, ndeysaan, waaxu nanu baagante yor seeni pancarte, seeni banderole, wàcc ci mbeddi Ndakaar yi, yëngu yëngal yëngal nan yëngal nan. Mbokk yi, nu xoolaat beneen si yéene kaay. Ah waaw, ba tey ci biir socialiste yi, ndeysaan, waa Tëngéej yëglu nan. Lii lan la? Waa xoolaat càmbar càmbar kay jëm 2019. Waaw, ca jongante ba ki nu war a tànn def ko mbër ngir ko mu futtaku fayet. Waaw, dëbb sol rek wala ndengeñ. Mbokk yi, nu xoolaat beneen si yéene kaay. Waa ma xool. Waaw, dellu siwaat nan ndeysaan ci affaire kilifa ak l'hôpital gi ñàkk bakkanam, ndeysaan. Nu ngi ci ubbi. Waaw, ay leeral la ngi ciy jib, ay explication, ndeysaan, doy na waar. Mbokk yi, nu ànd xuus avancé xooliwaat beneen si yéene kaay. Ndeysaan, nu ngi ni xamal ne ah, carburant baa ngay ball ca caaray géej, ndeysaan. Oyo, foofa moom, ah, ku yabu rek boo paree nal suuf sa boo ko nalee am dara de. Mbokk yi, mi salminima foof, mi salminima Alassane Samba Diop RFM ku baax, e mi salminima Mamadou Ibra Kane ku baax, e mi salminima Birane Ndour mon fils ku baax, e mi salminima Saliou Gakou Ndiaga Ndiaye l'Observateur, e mi salminima Dawɗo min Seneweb. Allah jarama, on jarama. E min salminima Marie Louise, Marie Louise, Marie Louise kay. Allah jarama, on jarama. Ko min Ajaratu Yaay Kane Diallo Jeeri, seen mama tata yumpaañ, ngeen ñëw ziyaar si.
Merci.
Jërëjëf ajaratu yaay kenn Diallo jëri, jërë nga jëf, a jaaraama, Allah jaaraama, golle ma jaaraama, a jaaraama, a jaaraama, a jaaraama. Mbokk yéen tamit, yéen ñëpp on jaaraama. Voilà, sant ak gërëm ñeel na leen yéen ñëpp ñëpp ñëpp. Abdoulaye Diobal Diop, voilà, nee na jaru ko, nit ñi léegi xam nañ li xew. Voilà, waxtu wi mooy waxtu fay rajo. Ah, yéen a ngi jëm ca màggal ga, paasu màggal. Di leen wax nag, damay fàtte wax, yéen ñiy dem ci sama kër sëriñ bi, sëñ Moustapha Xasida, ngir Yàlla bu leen fa demee loxo neen. Ah, adduna bi jamono dafa mitti, ñëw loxoy neen rek, añ, reer, ndékki, bernde ak yooyu, na ngeen yóbbaale akus tuut nag, dégg ngeen. Voilà mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.